Yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Amina Poté Poté Poté, yow Poté yaa xayti Moulana, yow bu dee da ngay sëy, sëyal sab sëy. Ami, ah, waa Sénégal, lu tax yéen bu ngeen bëggee sëy, seen sëy yi ngeen di ko indi ci internet bi? Ah, yow yaa xayti Moulana, nopp nga sa jëkkër mu nob la, bëggante ngeen ba mujjee nuroo, looy génn di live? Lan ngay wax? Bu nee la waxal, looy wax? Yow ku dem di la duulal, bàyyi ko muy duul rek ba xam moom lan la ciy gañe. Bu demee di jël capture say live di yóbbu di wax ca sa ex jëkkër jabar xaw ma, yow loo ciy wax? Lu ci say yoon? Dangaa mën a yàq nit ba yegg fa Yàlla di defaree. Ami sëyal, Amina Poté sëyal, bu dee da ngay sëy. Bàyyi leen nag di sëy ngolli ngaaj ñaari baat ñett ngeen taal live naan waaw waaw, sama xaritu jëkkër ba, sama ex jëkkër ba, sama xarit ba gajja na ma, matt na ma, xusi na ma, xuri na ma. Yaa xayti Moulana, lu ci yoonu nit ñi? Sénégal daal ñu ne yéen da ngeen di sëy, waaye ku ciy sëy, ku ñu ci ne xoseet rek nga ñëw ca internet ba di ko fa jooy. Gis nga nag internet bii, bu dee moom ngeen di sëyee, seen sëy yi du yàgg. Toppatoo leen seen jëkkër yi doon jéeg bu fees dell, toggo, bale, raxas, toppatoo say doom. Booy liggéeyi nga liggéeyi, jànq ba def loolu. Boo ko deful, xoola, toppatool sa jëkkër, dampal ko ay tànkam. Yow yaa xayti Moulana, looy wax? Buñ nee la waxal, looy wax? Moom bu lay yàq te Yàlla borom bët bii yàqu la, du tax nga yàqu. Bàyyi leen ngolli ngaaj ñaari baat ñett ngeen ñëw ci internet bi. Da ngeen gisoon seen ndey yi di sëyee noonu, seen yaay yi da ngeen leen gisoon ci internet bi, te ñu ngi doon sëy ci jàmm ak salaam. Poté, sëyal sa sëy bii, bëggante nga ak sa jëkkër, loolu kenn waxatu ko, ndax yow dangaa bëgg sa jëkkër ba mu nuroog yow. Waaye yow yaa xayti Moulana, boo bëggee nag ñaari fan ñett nga bëgg a génn ci internet bi naan waaw waaw, man kay sama ex gelu jëkkër ba, sama xarit ba dem na ca ex ba, nee na ko lii ak laa ak lale. À quoi ça sert? Serviwul dara. Gis nga nit dangay am personnalité ak dignité. Lu ñëw nga won naa sumu jàll. Patag Youssou Ndour gii du jëndoon nga ci. Léegi yow dangaa bëgg a dem Europe rek, dindi patt ga sànni ko ne lambool patag Youssou Ndour gi, di def say live yu am jom, di bëggal nit ñi. Loolu lañ la xamee. Waaye bëgg sa sëy bii nga di ko exposé nag ci internet bi, lu la ci dal yaa ko teg sa bopp. Man lii rek laa ne woon naa la ko, ndax xam nga man comme doomu Sénégal nga, te man malgré que duma sénégalais waaye paradin yee la. Ma ne woon rek daa ko ci ñëw rek sànni, ndax gis naa la rek yaa ngi live, yaa ngi wax, yaa ngi jokkoor maajoor, jokkoor leen am njaay indi jóob. Gis nga ab sëy àndul ak jokkoor maajoor, jokkoor leen am njaay indi jóob. Ab sëy lan la? Tarbiyu sa yaayu jëkkër ak baayam, tarbiyu ay doomam. Bu dee am na yeneen doom, tarbiyu ko moom. Leneen loo ca bëgg a duggal lu ne bokku ca te àndu ca. Te ami nit da ngay am personnalité, dignité. Poté, lambool ci patak Youssou Ndour gi nga sëy sab sëy, nga xool ndax nit dina ci mun dara. Li ngay wax day wàccee sa personnalité te du faj dara. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Met Sop. Félicitation Met Sop, c'est Kings of gaynde gi. Nee naa la konkorong koŋ, xeer bu mag yaa ko fi génnee. Jërë jëfati jëfati jëfati. Yow nee naa la ñi bëgg a waali dafa gën a yokku ci li nga xamante ne yaa ngi koy wax, ñu di ko challenge. Ñun nag ku bëgg a waali dañ lay bëgg. Kon ñu ngi lay ñaanal sa sëy bi nga xam ne moom nga sëy te ndeysaan soxna sa dafa ñuul ñuulaayu kaaba gi. Nee naa la alxuraan dafa ñuul, kaaba ga ñuul, sa soxna daal di ñëw rek daal di ñuul ñuulaay bu rafet. Ñu ngi lay ñaanal nag nga daal di sokkorloo ni asamaan ak suuf. Mariage ba neex na. Lañu ci gën a impressionné mooy yére ba nga xamante ne Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar simmi na ko daal la koy solal. Loolu nag wax la déggin la laaj, daf laa yokk jom, fula, fayda, personnalité ak dignité ak mën a yor jigéen. Jàngal na la ne jigéen boo ko yoree soxna la, danga koy téye, aar ko, yiir ko, sàmm ko, tete ko, ndax Yàllaa la ko dénk. Kon Met Sop, ñu ngi lay ñaanal sa soxna si ngeen sokkorloo ni asamaan ak suuf, am njaboot gu barke, ndax nee naa la nit boo ko tànnee ca gor ya rek daal di koy indi sa kër, nee naa la kooku bëgg nga ko. Ñu ñaanal soxna si nag mu bañ a déglu, daal di gumba taxlu jëkkëram rek ñor ko ak famille jëkkëram. Nee naa la boo ko defee rek sëy ba daa di neex, ndax nee naa la Wally Seck ñun ku ko bëgg dañ lay bëgg, te yow dangaa bëgg Wally ba mu jeex. Waaye gis naa ku bëgg Wally nag muy kan?
Cheikh Mbacke Waly, félicitations Cheikh Mbacke Waly. Gis nga xale bu loxoom setee day mën a bokk ak mag ña ndab, waaye xale booy ànd ak ki mag di duul, di fen, di sos ak di jaxase sa bii ngay dem gratuitement, mag ña dañ lay beddi. En tout cas yow Cheikh Mbacke Waly, ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Ànd bi ngay ànd ak Waly nag sax dak, ndax nag xale nga bu loxoom set, waaye da nga yàgg a bëgg Waly ba pare da nga ko bëgg ba wone ko. Nee naa la Cheikh Mbacke Waly bu àndeeg Waly da ngay liir ci bët yi ne kii dafa bëgg Cheikh Mbacke Waly. En tout cas ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax, di la ñaanal gudd fan ak wér. Seen ànd bi daal di yàgg lool, ndax xale bu Waly bu àndeeg Waly da ngay liir ci bët yi ne kii dafa bëgg Cheikh Mbacke Waly. En tout cas ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax, di la ñaanal gudd fan ak wér. Seen ànd bi daal di yàgg lool, ndax xale bu baax nga, xale bu yaru, xale bu am personnalité ak dignité, waaye xale nga ku respecté Waly. Ñun ku bëgg gaynde gi rek dañ lay bëgg, ndax nag c'est King of gaynde gi mooy président de tous les présidents, ndax nee naa la moom dafa am personnalité ak dignité, waaye dafa mën a liggéey. Ndax nee naa la Waly kuy ànd ak moom rek boo jëlee ci ay jikkoom rek, nee naa la ci kanam rek ngay tànki kanam rek ngay am, doo am tànki ginnaaw. En tout cas Cheikh Mbacke Waly, kontaan nañ ci yow, di la félicité bu baax a baax a baax a baax. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Ndeysaan Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ñu ngi ko gis mu daal di def benn photo bu yanj, mu daal di cay taf Sonko. Waaye yaakaar naa ne loolu waroon nga kaa njëkkee nag, boo ko njëkkee woon rek dina gën a neex. Waaye nit boo xamul fa nga jëm rek, boo delluwaatee fa nga jóge woon tamit dara nekku ci Fatou. Kon nag ñu ngi lay félicité yow it, di la ñaan rek fi nga nekk noonu nga daal di fay nekk rek, bañ a soppeekuwaat, ndax à tout moment mun nga génnaat rek yekkaat ko njaajaan njaay rek, waaye boo ko defaatee rek déggaat sa ngan gi nopp. Waaye fi mu nekk nii moom ñu ngi lay wax ne fa tabaarakalaaw nag gongo, ndax ni nga def noonu la. Nit bu ko Yàlla teralee yëkkati ko, boo ko bëggee wàccee ci suuf Yàlla dalay galgal, daal di lay mbot rek ne la ndul ci suuf. Waaye en tout cas ni nga jàppee ni Sonko, boo ko jàppee noonu rek, wax dëgg fa Yàlla doo am benn problème ak kenn. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Aïda Saliou, journaliste bi nga xamante moom te ne moom elle est très forte, elle est tellement dynamique. Mu ngi doon wax kàddu yu am solo ci bi nga xamante ne moom lañ jàpp Bougane Gueye, ndax nee naa la président du ay foo, dañ ko war a jox cër bi nga xamante ne moom la yellool. Ndax président buy jàll dañ ñëpp ñi doon lekk dañu war a teg seen kuddu, ñi taxawoon dañu war a toog, ñi doon dawal seeni oto dañu war a gaare. Président mooy ki nga xamante ne moo jiite réew. Ku jiite réew nag nekkooku ndaw, ndax dañ lay escorter. Donc nañu respecté président yi. Aïda Saliou nag daal di ciy wax lu am solo, ndax nee naa la Aïda Saliou dafa nekk journaliste boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla man dama koy seetaan, elle est tellement dynamique ba pare elle est très forte, day def liggéeyam normalement. Kon Aïda Saliou ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax. Bu leen fàtte na nag Pendo dafa am benn événement bu rëy bu mu war a def foofee ca Sorano. Nee naa la ña nekk Amérique, États-Unis, France, Espagne, Italie, Sénégal, ñëpp diaspora beeg ñëpp dañu war a ñëw. Nee naa la xaritu jeestu sare boobu Pendo, maa ngi ñëw defal la vidéo bu ne mut ci TikTok bi, ndax yow nee naa la da nga baax, gën riche, am éducation de base, ba pare am personnalité ak dignité. Góor yabul, jigéen yabul. Te aar bi ba nga ci nekkee ba tey, wax dëgg fa Yàlla da nga cee dégg daali démb, daali tey, daali masaaya. Te ñun ku bëgg moomi nag dañ lay bëgg. Te nee naa la bu fekkee da ngay rendre hommage moomi, ñun ñëpp dañuy takku ni sayu naanaa, même boo ñu ko waxul ñu dégg ko sax, dañu lay daal di dooleel, jàppale la. Ndax nee naa la moom mi ñuy jooy te noppeeguñu, yal na ay yaxam daal di sedd ca foofee. Da nga ko bëggoon lool, jox ko cër. En tout cas ñu ngi lay féliciter, di la ñaanal événement bi daal di réussir total lañ la ci ñaanal, ndax Pendo nag ku baax nga, wax dëgg fa Yàlla ba nga nekkee ci aar bi ba tey lu baax rek nga fi daal di nekkee. Bu leen seetaan sama vidéo aussi mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexumaam sang rek, ñu leen di servi seeni gambas, crevette, calamar, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste, Cameroun, cigale, ñu leen koy servi ngeen di ko lekk muy neex, ngeen yokk seen dooley mbëggeel foofee ca Somone, ca dexumaam sanga. Restaurant ba mu nga tudd Le Soleil chez Adams. Nee naa la bu ngeen ma gisee may belli nii dinaa yi brise bi nga xamante ne moo may dugg rek moo tax ma daa di mel nii. Bu leen seetaan vidéo bi nag ba ngeen fàttee ñëw rek daa di añ si. Nee naa la Amina Poté, encore une fois, nit da ngay am personnalité ak dignité. Personnalité bi nga amoon ba monsieur Naar moomu gis la ba takk la, bu mu denc ci yow. Ndax gis nga wax ju bëri ak lu xew nga bëgg koo génnee ci internet bi dalay ñàkkloo fayda. Jëndal ci patak Youssou Ndour gi, boo jëndee ci patak Youssou Ndour gi nga làmboo ko, loo song danga koy daan. Waaye nee naa la ku la yéene lu bon tamit day këppu ca kawam, te kenn du la mënal dara. Nit dangay am fulla ak fayda. En tout cas Kontaan naa lool ci mariage Met Sop bi. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. A doy na waar. Hello guys, yaa xayti mulaana. Góoru Sénégal yéen laay wax, lu tax ngeen bon, soxor, iñaan, iñañati? Da ngeen a dégg ne marché luy jar 5 wala 10 dërëm dafa am. Bu ngeen jugee jox seen jabar yi dépense bu matul, ñuy wendeelu ci marché yi ba amee tortokoli. Yéen a ameel seen njaboot yi àq. Bon, soxor, iñaan, doon sàmba àllaar. Yow daal mu ngaa jël sab xaalis di wër di doxaan ci mbedd mi, iñaanee jox sa jabar mu toggal sa njaboot ñu lekk ba suur. Yéen a bon kay, yéen a doon sàmba àllaar, soxor, iñaan, iñañati. Jéeg ji dañoo dawa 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 daw ba sonn lu ñu toggal seen njaboot, waaye ñoom ñoo ñàkk fayda rek. Waaye ku la ci jox dépense bu matul, nga toggal ko sombi, sànnil ko ko foofu, bu lekkee baax na, bu lekkul baax na. Ndax comme ñoom ay bala puuti lañ, ay sàmba àllaar, tekki wuñu dara. Yéen a ñàkk jom nag. Yor leen seen njaboot gi balaa ñu leen di laaj nan ngeen yoree woon seen njaboot gi. Awaa yàlla baax na.